Borom kër bu ñu fekk ak ñetti doom ñu faatu ñoom ñëpp ci ab cabinet dentaire. Quand même loolu lu doy waar la, même bu fekkee ne am na luñ ca avancé gum ni ay argument wàllu mbëggeel ak lettre bu mu bind ak. Mais d'abord, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, yëg-yëg bi mooy yëg-yëg yu metti, parce que ñaari groupe yi faatu, ki nga xam ne mooy ñii gone yi, dama ami doom. Yéenewu ma leen loolu dal leen comme ni ma ko yéenee dee benn gone. Parce que gone moom dafa xam daanaka ku ne war naa dee ba mu des gone. Parce que gone moom defagul ci àdduna lu war a tax sax muy faatu. Kon nag Yàlla mooy rey.
Innocent la.
Innocent la. Bi des aussi mooy borom kër. Ndax jàpp naa ne nit ku takk soxna, am cay doom yu ndaw, rey leen xaru, loolu lu rëy rëy la. Daana am nag ci yenn réewu tubaab yi, mais ci quoi bu dee Sénégal moom lu mel nii maa ngi ko fi door a gis. Kon li may def rek mooy metti lu ko. Di ñaan waa réew mi nag ñu ànd ak dal. Ñu duggee ci mbir mi ak teey ak maandu. Ndax li ma jàpp mooy gone yooyu faatu, man de gënuma leen a bëgg seen baay. Yaakaar naa seen baay bëgg na leen. Bi des mooy ki faatu itam jàpp naa ne bëggoon na boppam. Kon na ci nit ñi ànd ak dal, ànd ak teey. Tey ñaan Yàlla, Yàlla musal nu ci lu mel noonu. Parce que doomu aadama dafa sew. C'est-à-dire en une fraction de seconde rek sa àdduna bi yëpp mën a basculer. Donc ginnaaw nag li may wax toujours, àdduna moom moo bisub koor a yem. Li feeg jant sowul rek jiwu du wees. Kon na ci nit ñi dal. Ñi faatu ñu Yàlla xar leen àjjana.
Amiin.
Tam te ñu ànd ceeg dal. Parce que
Doon na mbir suñu borom la, Moustapha, loolu kenn wérantiwu ko. Waaye bu ñu sukkandikoo ci bataaxal yi nga xam ne bàyyi nañ ko, est-ce que lu nit mënoon a xëy na waxtaanee la laata muy yëg fi, wala nit ñi yëg ko boog laata muy def lii?
Waaw, ah, xam nga après coup moom on peut faire tous les commentaires. Effectivement loolu mu bind bu daan woon ci loxol keneen, xëy na balaa faatu nit ñi mën nañ cee jóg. Waaye mbir mi am na ba noppi, donc mu ne su ci dara. Li ñu mën a jël mooy jéem a comprendre lan la. Loolu nag li lettre bi mu bind am na ay lu ci génn loo xam ne mën nañoo xam lan moo tax mu def li mu def. Jàpp naa ne aussi police ak gendarmerie daañu def seen investigation ci environnement am, ñi mu doon liggéeyal, maanaam ak koñ bi mu nekkoon di liggéey, ak i goroom, ba xam effectivement qu'est-ce qui s'est réellement passé, pour que ëllëg ñu seet naka la ñu war a jëlee ay matuwaay pour musal Sénégalais yi ci lu mel nii. Gis nga, boo dee dem ci réewu tubaab yi, naam yu mel noonu dana fa am. Waaye ñoom dañu am ay, maanaam dañu am ay cellules psychologiques, maanaam doomu aadama yi di topp ci lépp. Fii nag Sénégal dañu yaakaar ne ki wopp rek mooy ki dem, maanaam ki wopp mooy ki dem hôpital, wala ki dof mooy ki def yaramu neen ci mbedd mi. Yi fi gën naa compliqué loolu. Malheureusement nag sunu état yi, rawatina Sénégal, jumtukaay yu bare bare dañ ko amul pour di assister nit ñi, pour bu ñu amee jafe-jafe wut fi ñu ko lijjantee. Parce que li ma dégg mooy demoon nañ déjà tribunal. Je crois que mbirum tasub sëy moom xëy na tribunal moo ci war a mujj. Bu fekkente ne société bi doxale ni mu war a doxale. Mais malheureusement yu ci bari bari fi mu toll dañ ko état bi na mu war a taxawee askan wi defu ko. Maanaam nit ñi aussi, ñi dëkkandoo yi aussi ni ñu war a taxawante defuñu ko. Bokk yi aussi ni ñu war a taxawante defuñu ko. Je crois que moo tax yu mel nii di am. Kon encore une fois daal, ah, am na ba pare, li ñu ñaan mooy mu yem fii. Tey sàkku nag état bi gën a seet naka la war a mën a taxawlee njaboot. Gis nga, dama wax ne yaar yi ñoo gën a jafe ci àdduna. Te daanaka duñ jàngal kenn pour mu doon ko. Doon jabar ak jëkkër. Ci li gën a jafe ci li nit di def la bokk. Te nag duñ jàngal kenn pour mu doon ko. Malheureusement yooyu mooy indi yu mel nii.
Te dañ ko war a jàngale suñu école yi.
Comme ah, war na su ko jàngale, war na ko jàngale. Non, war na ko jàngale ci école, mais ci kër yi surtout lañ ko war a jàngale. Parce que en fait problème mu famille moom ci kër lañ ko war a jànge, maanaam doon mag, doon rak, doon jabar, doon jëkkër, ci kër la ko nit di jànge. Donc formation la boo xam ne formation kër la. Loolu nag dafa doon baax état bi di dimbali nit ñi pour formation yi ñoom ñu am ko ci seen kër. Bu ñu ko xasee am daañu ko mën a jox seenu njaboot, seen njaboot bu ñu génnee dañ ko. Boo gisee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon digal jullit yi naan seeni doom na ngeen leen wutal yaay. Loolu lay teg.
Waaw.
Waaw, na ngeen leen wutal yaay, loolu lay teg.
Ñu nañ leen utal baay.
Waaw, doon leen wutal yaay ak baay. Parce que xëy na xale yi bu ñu amoon baay ak yaay, lu mel nii du leen dal. Je crois que quelque part ñaari waajur yi am na ci ku wala am na ci ñoo xam ne li ñu war def defuñu ko.
Jërëjëf, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Président, man de laaj bu may laaj day jëm si lu jëm si Barthélémy.